Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin tahirin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Bokk yi fi teew, rawatina kilifa yi, maa ngi nuyoo di ziar, ndokkeel, di jiit nuyoo yi nga xam ne ñoo fi teew, bàyyi ko jëm taxaw fi taxawaayu njabootuk Sëriñ Moor moom Soxna Jaara, te ki nekk ci bopp bi di Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Ismaïl. Bokk yi fi teew yëpp, kilifa yi teewal ko fi ci njiitul Sëriñ Xaadim moom Sëriñ Moxtaar mi jiite jotaay bi, jiite njaboot gi bàyyi ko ca kër gu magga, waaye feggoog Sëriñ Jiili Lappe ak bokk yi ñu àndal yépp. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel, di jël kàddu gi ci ndigal suñuy kilifa, muy Sëriñ Alxaaji Mouhamadul Fadil Bousso mi nga xam ne mooy kilifak njaboot gi ñu fekk ci tey, muy njabootuk Soxna Faati Kanni ak Soxna Aminta Kanni, ak ci turu Sëriñ Xaadim Ñang, Baay Xaadim mi nga xam ne moo jiite mbooloo mi bàyyi ko kër Sëriñ Afiya Ñang gi nga xam ne fala Soxna Aminta Kanni doon liggéeyee, moo mu jiite mbooloo moomu ci turu Sëriñ Ibrahima Ñang mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Afiya. Kon ci turu kilifa yooyu la ñuy jëlee kàddu gi di tënk as lëf ci dunduk ñaari soxna yu tedd yooyu, di ñaanal kilifa gu mag gi Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla bàyyi ko suñu kanam te dëgëral ko, wéral ko, ba lim yéene liggéey lépp ci liggéey sëriñ bi mu yeggale ko te ñu ànd ko mu nu gën a rafete. Di ñaanal Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Ismaïl, moom itam taxawaayam Yàlla yàggal ko te dëgëral ko. Di jaare ci loolu nag di ñaanal njabootuk Sëriñ Moor moom Soxna Jaara gépp ak njabootuk Sëriñ Afiya Buso ak Sëriñ Afiya Ñang ak yi nga xam ne ñoom ci seen keppaar la ñaari soxna yi nekkoon. Mu mel ni ñett ñi seq jataay bii, maanaam bu ñu ko delloo ca kaw, muy Sëriñ Moor moom Soxna Jaara ak Sëriñ Afiya Buso moom Sëriñ Buso be ak Sëriñ ak Soxna Awa Buso moom Sëriñ Buso be, ñoo seq jataay bi, ñoom la fi seen njaboot nekk ñi ci ëpp. Ñooñu kon ñëpp benn bokk lañu, ndax Soxna Jaara ak Sëriñ Buso be ñoo bokk seen ñaari waajur ak ñañ ko bokkal. Kon jataay bi benn jataay la boo xam ne njaboot gi mu ëmb gennuk njaboot la. Ngir tënk nag ci dunduk ñaari soxna yi, tàmbale ko ci Soxna Faati Kanni mook Soxna Aminta Kanni ñoo bokk ñaari waajur. Seen waajur wu góor ñëpp xam nañ ko, mooy Soxna Moor moom Soxna Sëriñ Moor moom Soxna Jaara mi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku ak dundam, di ko màggal, di ca taasu ci barkeem ci weer wu tedd wii. Waaye jotaay bi ñu jagleel ko kenn ñaar ci ak njabootam, muy Soxna Faati Kanni ak Soxna Aminta Kanni. Soxna Faati Kanni kon ñoo mooy seen waajur bu góor. Seen waajur bu jigéen mooy Soxna Kanni Mbàkke. Soxna Kanni Mbàkke moom Sëriñ Ibrahima Kanni moom Sëriñ Ibrahima Awa Ñang moom maaram maam Maaram Mbàkke, kooku mooy waajuram bu góor. Moo waajuram bu jigéen moom soxna Faati mooy waajuram bu jigéen maam Kanni, waajuram bu jigéen mooy Soxna Mariama Sekk moom Soxna Seynabu Mbàkke moom maam Maaram Mbàkke. Waajuram bu góor di Sëriñ ma Sekk Ja moom maam Marema moomu setoo ci Muxtaar mi ñu ci bokk yi foofu sëtu nañ foofa ca la bàyyi ko. Soxna Kanni amoon na ku mu bokkal ndey ak bàyyi ku ñu wax maam Yaasin Mbàkke, moo doonoon magam, mooy waajuru Sëriñ Ahmadu Joosi ak ñam bokkal. Soxna Faati Kanni mi ngi gane àdduna ci 1879, 1879. Moom soxna Faati Ja Mbàkke moom sëriñ bu mag bi ñoo jege ak feeñ jamono. Mu war a feeñe kon ca Poroxaan. Mu yaroo, ñu jaarale ko ci wàllu yaram, jaarale ko fi ñu jaarale ji jullit bu jigéen bu ñu bëgg mu baax, doomi nit ku yiw, ku bokk ci askan wu mag, ku war a taxawe ay taxawaayam, ñu yar ko yarub kooka na mu war a mel, jàngal ko alquranul karim, jàngal ko ay farataam, yar ko yarub lislaam, yar ko ci diine ak ngor ak kersa ak yar ak teggin ak lépp loo xam ne teggin la rek yu ab jullit bu jigéen war a sàmmonteel, yar ko ca. Moom nag sëriñ bu mag bi moo doonoon péete, moo ko féete woo woon, moo doonoon waajuram, doon sëriñam, moo ko yar ci keppaaram la yaroo, moo ko yaral boppam, jàppe woon ko muy doomam, dib taalibeem. Sama waajuru jigéen wax na ma ne soxna Faati Kanni bàjjan la ci moom. Nee na soxna Faati bu daa tudd sëriñ bu mag bi sama baay lay wax, bu ne sama baay rek sëriñ bu mag bi la ci jublu, waaye bëggee tudd sëñ Moor danaan Baay Moor. Waaw, sëñ Moor moom Baay Moor la koy wax, waaye sëriñ bi moom sama baay lay wax. Bu ne sama baay rek ñu xam ne sëñ bi la wax. Sëriñ bi itam jàppe woon ko doomam, di wax Faati sama moom. Am na kaamil boo xam ne bàyyi sëriñ bi su ilmaan kaamilam bu njëkk bi mu njëkk a bind, bi mu ko joxee sëriñ bi ca njaareem, bi ko sëriñ bi bége bin yëree da caa bég lool, daal di koy woolu waa daare kaamil ne leen xool leen kaamil bii, sëriñ a ko bind, mo doomi Faati sama moom. Kon moom moo ko féeti woon, moo ko yar, moo ko soxna Faati Ja ñoo yarandoo ci keppaaru sëriñ bi. Mu yar leen nag yarub bam daa yar murit saadix yu njëkk ya, ci anam gam leen daa yare, ci xiif ak mar ak wéetaay ak not seen bakkan ak sax ci jaamu Yàlla ak di def lu baax. Ci yar boobee lañ leen yar ba nga xam ne fu darajay góor Yàlla yi war a àgg, seen daraja ñoom it ci wàllu jigéen ñi war na faa mën a àgg. Bi mu demee ba war a dem kër, ñu jox ko sëriñ Afiya Buso mi nga xam ne mooy doom la ci sëriñ Buso be ak maam Mati Ñang. Sëriñ Afiya Buso ak sëriñ Ibrahima Buso ak soxna Awa, ñoom ñaar ñoo bokk seen ñaari waajur. Muy kon mbokkam, ndax soxna Jaara ak sëriñ Busoobe ñoo bokk lañu bokk. Sëriñ Busoobe di waajur sëriñ Afiya, soxna Jaara di waajuru sëñ Moor mii waajuram moom. Kon ñu boole koog moom ci ndigalul sëriñ bi, mu di fa liggéeyal Yàlla. Yàlla def mu wéy ci ay tënku ci ndigal, sax ci jaamu Yàlla ak déggal kilifaam ak jëf jëf ju baax, ba Yàlla may ko ak njaboot gu ràññiku lool, fa tabaarakallah ahsanul xaaliqiin, ci alquranul karim ak lislaam, taxawu lislaam, liggéeyal lislaam ak taalibe ak dundal liggéeyub sëriñ bi. Ñoom ñëpp ñu ràññee leen ci mën a bind, ci man bari wattu alquran lool te mën koo bind, rafet bari lool lu ñu mokkal ci xasida te rafet Bindin wuñ ko mën a bind, wuñ koy bind, nekk ñoo xam ne ñëpp a leen soppoon, ñëpp a leen daal sagoo, ñu nekkoon ñu ràññi ko moom njaboot googu, ñu gën caa ñu xàmmee ca, ñu xam bokk ca ñoom soxna Aminta Bousso mi nga xam ne mooy ab taawam, moom lañ joxoon Sëriñ Moulay, moom Cheikhul Xaaj Mbàkke Bousso mooy waajur sëñ Moodu Moulay ak sëñ Sadeex ak soxna Faati Bousso. Bokk na ca Sëriñ Moodu moom soxna Faati Kanni mi nga xam ne mooy taawub sëñ Afia Bousso bu góor, ñëpp ràññee woon ko ci ak taalibe, muy boroom xaal di murit saadiq ñëpp ràññee bu sóobu. Bokk na ci ñoom Baay Sëriñ Bousso Ilimaan mi ñëpp ràññee ci xam-xam, ràññee ko ci bind, ràññee ko ci diine, ci jiite jumaay sëriñ bii. Bokk na ci ñoom sëriñ Cheikh moom soxna Faati Kanni mi nga xam ne moom itam ku ñu ràññeele ci yi ma wax ci xam ak bari xam-xam lool, mënoon a bind lool, sell lool, mi nga xam ne tey bokk na ca ñoom sëriñ Muxtaar moom soxna Faati Kanni, nekkoon ku ràññiku, koo xam ne ku rafet ay jikko la te mën a jaxasoo njaboot sëñ bi, ñëpp bëgg ko mu jaxasoo nag ñëpp ak njabootam, di taxawee fi mu nekk nii ay taxawaay yu am solo ci diine ji. Bokk na ci ñoom sëriñ Abdul Muttalib mi nga xam ne moom itam moo magam ja alxaaji sëriñ Bousso dañoo mel ni ay seex, ñoo niroo aw dundiin, niroo ay taxawaay, bokk ab liggéey, bokk lépp. Kon ñii ñëpp ci njaboot gu ràññiku googu nga xam ne soxna Faati Kanni am na ko, ci lañu bokk. Soxna Faati kon nekkoon koo xam ne ku am solo la woon, koo xam ne jigéen la woon, waaye ku am taxawaay la woon ci biir bokk gi. Bokk yépp warmaal ko, fonk ko, safoo ko. Moom moo nekkoon jigéenub Cheikh Mouhamadul Fadil. Sëñ Fàllu daana wax ne sama ndey ak sama baay ñoom ñëpp dañ ma ne naa soxna Faati Kanni mooy sama jigéen. Nga xam ne képp ku mës a ñëw ci kër Sëñ Fàllu, li bàjjan di defal doomam, soxna Faati Kanni moo leen ko defal. Kon loolu, kon taxawaay boobu la taxawoon, loolu day wàññi taxawaayam ci biir bokk gi. Te noonu mu ko seqe woon Cheikh Amadou Fadil, noonu la ko seqe woon ak bokk yëpp. Mooy kon ku amoon taxawaay ci biir bokk gi, waaye ku rafetoon ak dëkkandoo la ak ñi mu bokkaloon kër Sëñ Afiya Buso, nekkoon ku yaatu, ku mën a muñ, ku doyadal àdduna, koo xam ne ku baax la woon, ku am solo la woon. Kon mi ngi gane àdduna kon ci 1879, génn àdduna ci 1969. Soxna Aminta Kanni ñoo bokk ñaari waajur. Soxna Faati raw mage ko lu baree bari nag, jàpp nañ ne war na ko magee lu mat 10 at lu mu néew néew. Kon jàpp nañ ne moom war na fee ñëw ci 1889, maanaam ak ñëwam du sori foofu. Waaw, moom it mu bokk ak soxna Faati Kanni keppaar gu ñu yaroo ci biir kër waajuram Sëriñ Moor moom soxna Jaara. Moom it ñu jàngal ko li ñu ko war a jàngale, jàngal ko alquran, jàngal ko diine, yar ko yarub lislaam bu mel ni biñ yaroon magam ju baax jooju. Moom it mu nekkoon ci ron kilifteefu sëriñ bu mag bi. Bi ñu yaroo yar bu mel noonu baag ci war a dem kër sëriñ bu mag bi ci jëmmam, moo ko joxoon sëriñ Afiya Ñang, moom soxna Awa Buso ak sëriñ Abdu soxna Kumbaan. Sëriñ Afiya moo ko joxoon ca Ceyeen Jolof. Moom it mu am njaboot gu ràññiku fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin, comme ni ko waxee ci soxna magam ji rek, ñoom it seen ak njabootam gu ñu ràññiku lañu. Xam nañ ci sëriñ Mouhamadou Ñang mi ab taawam di sama waajur man mi maak sama mag maam Awa Ñang. Ràññee nañ ci soxna Buso Ñang, Mi nga xam ne moo topp ci sëriñ Mouhamadou Ñang, nga xam ne moom mooy waajur soxna Absatu Mbàkke moom sëriñ Abdul Karim Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadil. Amoon na ku ñuy wax soxna Sooda Mbàkke, mooy rekk soxna Absatu, waaye Yàlla dogalut mu yàgg fi lool. Soxna Absatu jiitu na, Yàlla na ko Yàlla dal yërmande ak njéggal moog waajuram yi ak maamam yu baax ya, waaye ak njabootam ñi ngi fi. Mu am bokk na ci njaboot soxna Buso moom itam sëriñ Afiya Géey moom sëriñ Isa Géey moom sëriñ Baaba Géey. Sëriñ Isa doon koo xam ne sëriñ bi ci boppam moo ko yar, na mu yare waajur ba xam ne bokk na ci mag murid di sosu ñu di jàng ci moom. Leen bokk ñëpp bi yaral ko boppam doom bi moom sëñ Ñang ginnaaw sëñ Abdou Karim mu am ca sëñ Afiya Géey. Bokk na ci njabootu soxna Aminta Kanni sëriñ Hamidun Ñang, moom nekk na fi ba samp kër, waaye Yàlla dogalut mu bàyyi fi njaboot, waaye ci njaboot bokk ci ñoom itam ay Cheikh Alhaaj Mouhamad Mahmoud Ñang mi nga xam ne moom ku ñëpp a ko xam, macha allahu taala, ku ràññi ko la ci biir njaboot gi, doon ko xam ne am na xaas, ndax sëriñ bu mag bi ci boppam moo joxe seen tur ñoom ñëpp nag, waaye moom bi sëriñ bi joxee aw turam da ko bind ci xalima, bind Muhammad al Mahmoud, rëdd wërale ko, jox ko soxna Awa Buso ne ko nañ ko tuddee Muhammadul Mahmoud, te bu ko kenn wooyee Mamour. Yéen Jolof Jolof tàmm ngeen ko tudd Muhammad ngeen ne ko Mamour, waaye bu leen ko wooyee Mamour. Waaw, moom itam barke boobu topp na ko, macha allahu. Mu nekkoon ku ñëpp xam ci xam-xam, ku ñëpp xam ci ngor ak doylu ak dëddu àdduna, waaye nekkoon nag waa koo xam ne ku ñëpp xam la ci taalibe, bëgg sëriñ bi, jeex tàkk ci liggéeyal ko, ba waa kër sëriñ bi ñëpp ñoom itam jegeel ko seen bopp, mu ànd ak ñoom liggéeyal sëriñ bi ba am ci cër bi nga xam ne am na ko ci ak njabootam. Ñu ci bari teew nañ fii ci njiitul alxaaj Mouhamadul Fadil Ñang ak sëriñ Afek, sëñ Xaadim ak sëñ Mamoor ak ñi fi teew ñëpp daal, njabootam ñu ci bari teew nañ fii. Kon ñooñu mooy njabootug soxna Aminta Kanni. Moom it mu nekkoon koo xam ne mën nañoo wax ci moom li ñuy wax ci magam soxna Faati Kanni, nekkoon na koo xam ne ku mën a muñ la woon, ku yaatu la woon, ku ñeme njaboot la woon, ku rafetuk dëkkandoo la ak ñam bokkaloon kër di fa liggéey, waaye ku déggoon, ku tënkoon ci kilifteef la, ku baax la woon. Waaw, kon lii lañ doon tënk di wax ne kon njabootu sëriñ Afia Ñang ñu ci bari teew nañ fii ànd ak njabootu soxna Aminta Kanni, ndax ñooy seeni kilifa ci njiitul sëriñ Xaadim Ñang mi fi teew ci turu sëriñ Ibrahima Ñang ànd ak sëriñ Mouhamadul Mourtada Ñang. Ñi wax ne kon njaboot gu tedd a ngi nii, gu barkeel a ngi nii, goo xam ne dund nañu barkeb néeg soxna Jaara. Feeñ na ci ñoom ci seen jikko, feeñ ci seenu liggéey, feeñ ci seenu njaboot. Kon buñ dee waxtaane ñu mel nii, te jàpp nañ ne itam mboolem geneen njaboot gi des jëpp ci bokk ci kër sëñ Moorum soxna Jaara, kuñ ci waxtaane woon itam waxtaan mu mel nii rek dañ cey génne. Kon lii lañ bëggoon tënk rek ci ndigalul kilifa yi, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xanaa ñu wax rek ne ñu wax ne soxna Aminta Kanni mi ngi fi bàyyi ko moom itam ci 1943. 1943 kon la génn àdduna ci Touba.
Ñu denc ko fii ci armeel yu Tuubaa yi, mook magam soxna Faati Kanni. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.